Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaayu xam-xam ak Soxna Aada seexu Yàlla bi. Waaye mbokk yi, balaa ñoo commencé man ak yéen, dama bëgg ñu ànd seeti ñaari élément yoo xam ne def na ay weer ci ginnaaw, yoo xam ne Soxna Aada révélé woon nañu wala waxoon nañu situation bi nga xamante ni que moom la Ousmane Sonko war a dund tey. Dina ñam kaso, noonu la ko waxee woon. Élection yi di ñëw du ci bokk. Mbokk yi, ñoo ànd seetaan élément yi. Loo xam ne dënn yëpp rëccati na encore.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على نبي المهتدى الخائن. Sëñ buur, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di la wax ni coowal Adji Sarr ak Sonko, waxoon naa la ne la jeexagul.
Waaw, ne woon nga ma jeexagul de, day soog a tàmbali.
Te sëñ buur, billaahi wallaahi, amul lu ko gën a foor. Ci leeru Alxuraan laa lay giñal. Dama ni leen woon sàcc bu dul rëcc jarta yàqi nelaw. Dëgg la, Sonko ma nga ciy mbokkam te nangu wuta dikk. Waaye ma ni la li may gis dafa gën a metti ci côté, waaye taxu ko ñàkk gàllaaj de. Gis nga sëñ buur, kii di Sonko, suñ ko téyewee, di nga gis bakkan yu bari roj.
Déet waay, Soxna Aada.
Di nga gis faatu yu bari bari, di nga gis dee ñaaw yu metti. Te bu boobaa kii di président Macky Sall, loxoom dina dar gémmañam. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax, bu baax a baax a baax a baax.
Sëñ buur, coow li biñ ko njëkk a yëkkati laa leen ni woon coow li yam fi mooma gënal, ndax coow li daa jeexagul. Te ba tey coow li jeexagul, moo ngi fi. Te coow li koy fay moo gën li koy taal. Réew mi jàmm rekk a fi war a xaj.
Ah, mais gars yi dañ jàpp ni ko yoon tamit dafa def liggéeyam.
Dama ne la kii di Sonko, fu mu jaar tëdd. Waaye buñ dëgëree bopp ba mu tëdd it, dina néew lum ñu jariñ.
Man de say wax, ah, man de say wax dama ko ragal de. Xam naa la de.
Ay bakkan yoo nga xamante ni nii dañoo war a rot, dañoo bari. Li may xeeñ Sénégal jamono ji neexul. Sëñ bu jaboot bu ne na ngay génne galaas, di faral di génne ndox bu sedd, di faral di génne mbiskit, di faral di génne soow. Dëkk bi dina yëngu. Sadri wa huwa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ buur, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq lool ci koor gi nga xamante ne ay fan yu néew a ci des. Sëñ buur, dama la ne la woon carrément coow lii ma gis jeexagul. Nga laaj ma ko man la jeexagul, nga laajaat ma ko man la jeexagul. Nga wax ma man la ñaw des naw xambet. Te ku ne xam na ni Sonko mii nga gis, élection yii di ñëw du ci bokk.
Déet waay.
Looy bokk danga koy dal.
Ah, Soxna Aada.
Élection yii di ñëw du ci bokk, ndax lu waay di bokk da koy dal. Beneen bi ma lay waxaan mooy Sonko. Sonko, ñu bari dañ doon jott ci coowal Adji Sarr. Buur, mani la coowal Adji Sarr suñ ko wàccul, yeneen coow dina ci judd.
Soxna Aada, ginnaaw bi ñu seetaanee élément bi, ndax man buur damay bëgg rek lépp lu may wax wala ma di ko def muy ànd ak ay preuve. Newoon nga foog Ousmane Sonko ñam kaso, nga delluwaat ne gisuma ni dana bokk ci élection yi.
Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyal muqtada alxain. Sëñ buur, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
Soxna, wax ji de leer na.
Sëñ buur, man dama ni toujours duma bëgg di wax ci sama teeyaayu bakkan. Te lépp lu may wax rek daa am ci argument yu ma koy teg. Damay doomi tuur. Mën a seet lool. Te bëgguma ko. Amaana soxlay jaam yi fu mu toll moo tax léeg-léeg soxna Aada damaa bëggoon nga yëral ma, damaa bëggoon nga yëral ma. Te soxna Aada toujours da koy wax ci ay vidéo, mënta liggéeyal nit te seetalu ko ba gis li muy dund. Bu fekkee daa am lu fa yàqu ñu defar ko. Sëñ buur, bi ma gisee ni Macky Sall réew mi da koo soxal te da koo bëgg te daa bëgg a toog troisième mandat, damaa toog wax ko. Keroog ba ma gisee ni day reculer, dama la mbetteel mu rëy dina am ci dëkk bi.
Yuuxu dina jóge fu kenn foogewul.
Ni la yuuxu dina jóge fu ñu ko foogewul. Jamono bu ci ne ak la cay xew. Waaye sëñ buur, dama ne la woon Ousmane Sonko bu dee benn fanu kaso sax dina ko ñam.
Wallaay noonu nga waxee woon.
Duma wax ci sama teeyaayu bakkan. Sëñ buur, baa yënga ni Sonko dañoo dem ba Sonko Sonko gi Yàlla da koo tàbbal sama xol.
Nga bëgg ko.
Mënuma ci dara. Damay ñaan Yàlla sëriñ sépp nag ànd doo ñaan ndax kurus mën na lu ne.
Ndax da nga ni ñu bàyyi ko ci jàmm mooy jàmmi réew mi. Beneen bi, ndeysaan, da nga ni woon na moytu coow, na moytu coow, na moytu coow, ndax coow jigu ko. Tey coow moo jur lii ci benn portable. ab
Dama ko daan wax ni ko laysa shadidu bi sura innama shadidu man yamliku nafsa indal adabi. Jàmbaar nekkul ku mu jotee rek kur faj. Jàmbaar dëgg bu meree day maîtriser boppam. Dañ koo def mu fayu nam fayoo ëpp jur lii. Dama ko daan wax na dal, lu mën ci maytu wax na ko def.
Te bi mu dalee fan yi gis nañ ni Voilà, amoon na njariñ te mbir yi mu ngi daan mbir yi changé.
am na njariñ. mi ngi doon Lijjantiku di changé, sëñ buur. Waaye ku ne xam na ne kaso kenn du ko yéene sa noonu. Rawatina koo bëgg, koo xam ne jamono bu génnee Sénégal seen xol am lu mu yëg. Te sëñ buur, jàmmi Sonko mooy jàmmi sénégalais yi.
Démb soxnaam si jooy na Anna Jamanka.
Ay yow tam.
Ne nañ ñu may jàmm, booba tey nekkuñ ci jàmm ñun ak suñu njaboot.
Dafa sonn. Ñoom li ñuy dund ñoo Yàlla rek a ko xam. Nit dinga ko yërëm waaye jëmmi la muy dund dëgg moom moo ko xam, moom mi koy dund. Te sëñ buur, dama ni leen woon réew mii ma gis Macky Sall bu maytuwul ay mbokkam sax dinañ bokk ci ñiy dee. Te géntama ko wanoon, waxoon naa la ko.
Waaw, maa ngi koy rappelé bu baax a baax.
Te li may ñaan di ko ñaan di ko ñaan Macky ak képp ku wër Macky ak ñeneen ci nguur gi, mbiri Ousmane Sonko bii nañ ko bàyyi mu sedd.
Mooy li gën.
Buñ ko bawul mu sedd, fa muy jëm du leen neex.
Mais teel nañ ko dee démb ba tey soxna dara xew la.
Waaw, dama ni leen woon yuuxu dina jóge fuñ ko foogewul te Macky Sall bu maytuwul loxo dina jub gémmañ.
Ah, mais dara xewul fi mu ne nii.
Dara xewul. Dama ni li may gis na sëriñ sépp takku tey def fayum coow ci dëkk bi.
Ah, mais gars yi, mais soxna dara xewul nag démb ak tey ba tey léegi lañ ko war a defee nii ci kanam.
Sëñ buur, Bàyyil, dara xewul. Dara xew na kay.
Ah waaw, man.
Li war a am bu amee, bu sarax dëgg amul ci dëkk bi, dëkk bi ñiy dee dina bëri, problème yi dina bëri, détails yi dina bëri. Te neewoon naa la coowal Adji Sarr buñ ko bawul yeneen ak yeneen yeneen dossier day am.
Waaw, wax nga ko,
Te boobaak léegi yéen a ngi gis dossier yi.
Waaw.
Bàyyi leen di fowe nit ak di fowe xam-xamam.
Ah, gars yi dañ jàpp ni seetkat yi wala seetkat yi dañuy tandus rek.
Waaw, xam Xam nga tey jii bu ñu Yàlla deful woon fii, ñoom gisuñu seetkat, gisuñu ñaankat, dinañ gën a jommi.
di wax ay wax.
Sëñ buur, da ngay tëdd sa kër, ay problème attaqué la, looy wax? Naa woo seetkat bi. Naa woo ñaankat bi. Bu ñu seetee, bu ñu ñaanee, jàmm ni ñooyu. Moo tax ma ni sëriñ si nañ jug def fay coow ci dëkk bi.
Coow li jeex.
Te ñaanal Ousmane Sonko ñu bàyyi ko mu dem.
Mais est-ce que buñ ko bàyyee dina tax mu bokk ci élection yi? Yow da nga ne woon du bokk.
Sëñ buur, damaa xamoon ay gàllankoor yi nga xamante ni naal nañ ko wàcc ko fi. Ñaan Yàlla dëgg moo ko ciy génne. Ñaan Yàlla dëgg lay am ñu doog koo bàyyi. Ñaan Yàlla dëgg lay am doog a mën a bokk ci élection. Te Ousmane Sonko boo déggee man la du kuy bokk élection, damaa gisoon gàllankoor yi ñu ko war a yam.
Ne woon nga ma gis
Moo taxoon damaa bëggoon rek ndeysaan mu di ma déglu ak bañ a xeeb samay conseiller, ndax chaque jour dama ko daan conseiller ci mu dal. Koo xam ne heure boo yëngoo réew mi yëngu, koo xamante ni heure boo meree ñëpp mer, boo jooyee ñëpp jooy. Yow it Ousmane Sonko ay meer ak ay paa ku ne lay jooyloo, sëñ buur. Lu dul jàmm jàmm ko gën, réew mi jàmm rek a fi xaj.
Saraxu galaas gi na ko ñépp def.
Mais
Saraxu ndox mu sedd na ko ñépp def.
Ak ndox mu sedd.
Saraxu mbiskit na ko ñépp def. Saraxu tàndarma na ko ñépp def, sëñ buur.
Buñ ko deful?
Dëkk bi day yëngu. Buñ ko deful, dëkk bi day yëngu, sëñ buur.
Ana sa fans bi nekk Ziguinchor? Maa ngi koy gërëm nag ndax déglu naa vocalam. Nee na ma: "Sëñ buur, ñu ngi lay sant ndax yaa tax ñu jot ci Soxna Aada." Ne macha Allah, Soxna Aada day, Soxna Aada def gis laa ko tuddee. Ma ne ko man suma itte rek mooy saa bu ngeen jàkkaarloog jëmm ji, aajo wala itte ju ngeen mën a am ci mbaaxu Yàlla ak kattanam, ndax Yàlla moo am kattanu sottal mbir, Yàlla moo am dooley sottal mbir. Soxna Aada jaam la rek, Abdullahi, buy ñaan Yàlla, am njortu bu rafet ci bu ñaanee boroomam, boroomam may ko. Soxna Aada, waa Ziguinchor bëgg nañu.
Maa leen gën a bëgg sama soppe boobu, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar. Di wax ni Soxna Aada day wax ni képp koo nga xamante ni boo ñëwee ci moom sa aajo du faju, Yàlla buum la gis. Soxna Aada dafay wax ni dafay nekk ngir dimbali doomu aadama yi, di dimbali jaam yi Yàlla yi ni moom. Soxna Aada dafay nekk ci bëgg ñëpp bëgg, ñëpp ree, ñëpp nekk ci jàmm. Sëñ buur, bañ jógee Gàmbi ba tey loo ma gis may sol lu weex.
Lu weex, waaw. Bara Gàmbi ca hôtel ba nga ma ni dañ ma digal li may wax, daf ma ni bu ma solo ci lu yëre bu weex.
Fii ak nombre de jours. Am na lu may gëstu di ko jeex di ko bëgg. Te ka ma bëgg a ko bëgg. Am na lu may gëstu di ko jeex. Te lu weex li may sol jàmm ci la mën a dox. Pour lépp lijjantiku. Ku ne xam na ni weex jàmm laa. Waaye réew mi gaa yu baax yëpp fi lañ tëdd.
Soxna Aada, bu ñu seet si woon coow li mën na fay. Jox la moyen yëpp yi nga soxla yëpp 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 ci wàllu sarax, ci wàllu nangam ak nangam, jàmm mën na am, coow li mën na.
Soxna Aada, yaakaar naa ba ko Sénégal gënalee jaral ko muy dem essence kenn mosu cee dem, ndax kat dañ ne xubbul watani minal imaan yi. Gëm sa réew, bëgg ko, ci jaamu Yàlla la bokk. Sëñ buur, mat Sénégal ba mu fiy jug, yaakaar naa ba may jug di dem ca àll ba booba, yow sax xam naa ni dama la ko nëbb. Après rek laa la envoyé vidéo yi, wax la ca la ma la cay wax. Sëñ buur, keroog ba may dem ci àll bee, ndax coow li yeggoon na foo nga xamante ni nii fëgg nañ ci porte yu nekk, yaakaar naa mu ni tekk. Keroog ba ma fa jógeeg léegi toog nga lu yàgg déggatoo woon coow. Waaye ñun ñaankatu Yàlla yi léeg-léeg ñun sunu ñi ñu ittewoo dañuy poñe ba duñu tala dugg ci yenn yi. Dañuy ñaan nag sëriñ sépp nañ bokk ñaan, ndax nag dañ naan law anzalna hazal quran ala jabalin ra'aytahu xaasi'an mutasabbi'an liman xasiyatillah. Sëñ buur, réew mi heure bu ñu xëyee di fi dégg alquran, gaa yu baax yi fi lañ tëdd, waxkatu lu baax yi fi lañ ne, defkatu lu baax yi fi lañ nekk. Nañu bokk booloo doon benn, waxtaan ci suñu biir, ndax kat lu dul jàmm jàmm ko gën. Kon nag wa axiru da'waan an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.